Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waahidil ahad alfardil samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa xabibina wa xalilina wa samrati afidatina Muhammadi alxalil wa ala alihi wa sahbihi wa xayru qadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Nuxayikum bi taxiyati lislaam, taxiyatu ahlil janna, alladi awaluha salaam, wasatuha barak wa axiruha rahma, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi muslu ci seytaane, di ñaan suñ borom musal ñu ci ay pakkam, di sant Yàlla borom bi ci mboolem xeeti cant boo xam ne jaam war na koo sant boromam, te di nangu suñu njaam ak suñu lot, suñu néew kàttan ak suñu ñàkk pexe ci kanamam. Di ko sant ci mbaax gi ñu defal, ndax xam nañ ne diggante daaw ak ren lu ne xew na fi, waaye mu may ñu ñu ne woon Yàlla nañ fi daje ak jàmm, mu mayaat ñu dajewaat fi fekkewaat ak tal. Loolu rek buñ koy sant sunu borom, duñ xam fu cant gi war a tàmbalee, duñ xam fu mu war a yem. Di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan suñ borom dolli ko teral, dolli ko mbaax, dolli ko daraja. Di ñaan borom bi lépp loo xam ne tële nañ koo yeggale fa mu bëggee ba ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, moom ci kàttanam ak mbaaxam mu mottalil nu ko. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal it Sëñ Amdi Moustapha moom Sëñ Moodu Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu Sëñ Maxtaar Fall ak ñi mu àndal ñëpp, Sëñ Cheikh Mbàkke, Sëñ Basiiru ak soxna yi tedd yëpp, ak Oustaz Cissé, Oustaz Biram, mbooleem ñu bàyyi ko Tuuba yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sunuy waajur yuñ fi fekk, te di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi te maye gudd fan, ba ci soxna yeeg mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ fi daan fekk te fekkat leen fi, di ñaan suñu borom yàgg leen fee fekk. Di nuyu sëñ Mohamed Faye mii nga xam ne moom lañ feggool, di sunu mbokk, di sunu wëllëre. Man dama am sikk soo xam ne xamal naa ko sama bopp, waaye ñi ma bokkalit xam nañ ko. Képp ku may àndal dangay saf sàpp ak diine, waaye ràññeeku lool ci bëgg Sëñ Tuubaa. Boo ko melut, man am naa fu la dagg la sànni, lu nu mënti bokk it ma séq ak yow mbokk deret ga tey doxi sama yitte. Te fii may toog di wax, samay mbokk a ngi fi, dinaa leen di wax ne nga yëgal ma dayira ma ñëw sax moo ma gën a yomb nga yëgal ma xew beneen bu mu doon. Sama nattu la, Yàlla moo ko dogal. Waaye nag la Sëñ Tuubaa waxoon, wa in kaana aybiya zuhdu fi xutaamikumu fa zaaka aybun nafisun la yaxzini. Bu dee sama sikk topp gi ma topp Yàlla di xeñ ci mbóoram, bàyyi mbirum àdduna gii mooy sama sikk, mu ne loolu sikk la bu ma dul rusloo. Kon moom ñu ngi ko jàppee sëriñ bi ak bëgg xam-xam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di am kontante feggoo ak moom, di dog lu ngant ci sëriñ bi ak ñu mu àndal ci kàddu yi yëkkatiku di dal ci seen kanam. Xanaa balaa ñoo dugg ci borom guddi gi, ñu def benn taaliq rek.
Ci mbir muy war di bàyyi xel muy dee. Doomu aadama bis bu bàyyee xel ne bisa gi ñëw, ña mu jàppoon ne ñoo ko gën a bëgg, gën ko fonk, gën ko jege, ñooy wàqi bu mu xóot dal di suul. Doomu aadama bis bu bàyyee xel ne lépp lu mu wax ci àdduna dana ko waxaat ci kanamu boromam, lépp lu muy wax dana doon dëgg te dana wóor. Doomu aadama bis bu bàyyee xel bés bi muy yëkkati tànkam lam ca mënoon mënatu ko, yëkkati loxoom bii lam ca mënoon mënatu ko, wax làmmiñam tam lépp lu mu daan lekk te lewut ko keroog dina ko rëccu. Nit ki su bëggee jëriñu àdduna, jëriñu alaaxira, day sax ci dëgg, sax ci njub, bàyyi xel bis bi nga xam ne iza jaa ajaluha la astatiru saatan wala mustawdia. Bés boobu bu ñëwee, loo am am alal, loo am am daraja, loo am am maqaama, loo am am xam-xam, ay moyen du tere tey dem rek wuyu ji sa borom. Kalla iza balagati taraaqi wa xiila man raaq wa zanna annahu alfiraaq wa tafati shaaqu bi shaaqi ila rabbika yawma izin almashaaq. Su boobaa bu fekkee daawoo julli, daawoo saraxe, tey jëf jooja nga daan ko def mu dey ngistal, danga ko rëccu de. Maa salakakum fi saqar xaalu lam nakun min almusallin wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna naquudu maa alqaidin. Su boobaa lépp loo defoon lu baaxul danga ko rëccu. Dama àndut ak ñiy wax naan àdduna yàggut. Ah kay, àdduna moo fi jiitu maam Aadama. Xalaqal insaana min salsalin kal faqaar wa xalaqal jaana min maarijin min naar. Xeetu jaan boobu ñoo fi jiitu woon maam Aadama. Ba ñuy moy di tuur deret la yeneen la suñu borom doon waxanteeg digganteem ak malaaka yi ak Aadama ba mu koy bind te malaaka yi d'accorduñ, ñu lañ leen fi jëlee. Àdduna nekk fi pàkk bu booy yàgg lool, suñu borom daal di bindaat Aadama. Waaw, Aadama ba mu fi jógee léegi ñaata milliards at la, xamuñ ko. Àdduna boobu nag boo ne yàggut rek njuumte la, yàgg na. Nit moo yàggul, te nit lu mu yàggadi yàggadi ak mën a dem gën a yàggati. Nañ leen di defalante te bàyyi defante, amul njëriñ. Nañ leen di defalante te bàyyi defante, te loo defal nit ki nga def ko te Yàlla tax, te boo ko rombee fàtte ko. Mbokk yi, léeg-léeg dañuy dem ba fàtte li tax Yàlla boole ñu. Mbooloo mu Yàlla dajale boole leen pour ñu mënalante moo tax, pour ñu suturalante moo tax, pour ñu jàppalante moo tax. Waaye ay jullit bu ñu dajee te dëgguwuñ, imaan feesut seen xol, ay till yuy lekkante la, dara baaxu ci. Nañ leen gësamaat suñuy xol, nattaat suñuy pas-pas, bàyyi xel bis bi nga xam ne danañu génnee suñu kër. Dañ daan toog, tey dañoo tëdd ñu tiim ñu. Mbokk yi, kan moo mën a wax ne bés bu may faatu diw sangama may njëkk a tiim? Ku ko xam? Kon ndax yow jotut sëkk nga wormaal képp koo mën a dajeel. Kan moo xam bés bu mu faatoo yëre ya muy faatoo ku koy dindi? Ndax kooku jotut mu bàyyi xel jaamu Yàlla yépp. Mbokk yi, kan moo mën a faatu suul boppam? Kon yii day ku koy bàyyi xel, doo rëy, doo beew, doo wuruj, doo lekk alal ju lewut. Talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin la Sëñ Tuubaa wax. Te Rasulullahi Muhammad nee na talabul xalaali jihaadun, nee na doy na ci jihaad rek sàkk lu lew loo dundalee sa bopp ak sa njaboot. Te mbokk yi, bépp suux boo suux yafalee sa yaram ci xalal ju xaraam, balaa ngaa tàbbi àjjana suux ba ñu dagg ko tàbbal sa warax.
Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, xam ne bés la bu dul jaas, nga waaj ko mu ñëw, nga ñàkk ko waaj mu ñëw. Kon nañ ko waaj. Sëñ Musaa Ka nee na duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale, xayrul xalqi waa Màkka duñ ko jaale. Duniyaa kërug waraa kon la, ku ñëw mu wor la, koo xam ne day wor luñ la def mu neex la. Ne ko su ma doon lab ci digg géej it bul ma làbbarti ba ma dee fa ak sama kër kër. Ne ko àdduna soo doon malaat lu ma liw liw du ma sàngooti maa ko ba te na leen biir. Sëñ Bay Jaxate dafa ne àdduna waxal ak far safar yu daf yi la nopp, yëgal ne man mile fir daw see di ndaw si ma nopp. Mboolem ku lay nopp dafa xamul bon bon yi ne ci yow, ku xam bon bon yi nekk ci yow da lay def ni mëdd mu nëb. Kon bés bi nga xam ne da nga tëdd suuf di xaati banteeg yow yaa ibnu aadama, a xatalta dunya am dunya xataltuka, a jamaata dunya am dunya jamaatuka. Yow doomu aadama bi yaa dajal àdduna wala àddinaa la dajal, yaa rey àdduna wala àddunaa la rey, yaa fase àdduna wala àddunaa la fase. Sëñ Tuubaa nee na aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'tuha wa zaala ani kablu. Àdduna daf maa wutal si ma won ko gannaaw, jaay naa ko te dootuma ko gestu, du ma ko baax de zawji maa ko baax na dem sëy ak góor mu yëg ñeen xat. Seydi Hadji Malick nee na ayyuhal baani mahala diyaafatin alaa taalamanna anna jalaa qaribun. Yow miy tabax place bi da nga fay gane si, xanaa xamoo ne dee léegi mu ñëw. Alaa taalamanna anna jalaa qaribun. Seydina Aboubacar Sadiq nee na almawtu baabun kullu naasin daaxilu lahum, dee buntu la ñëpp ciy dugg. Sëñ Tuubaa nee na arxabul azyaai arxabul ashiyaai lil amwaati raddun alal dunya maal xayaati walaw sooyaatan. Nee na ku faatu boo ko ne loo gën a bëgg, mu ne Yàlla delloo ma àdduna, lu mu gàtt gàtt mu jëf fa loo xam ne si da nga ko ci gërëm. Waaye loolu mën a tane. Te Sëñ Tuubaa nee na damay wax ne Sëñ Tuubaa lépp lu tax mu waat jar na bàyyi xel. Taalaahi laysa yanfau sax sa xada inda xuluwi ramsihi si wal huda. Waat naa ci Yàlla dara du jëriñ jaam bi bés bu tàbbee ci paxam lu dul njub, lu dul njub. Kon ñu bàyyi xel ak njub, bàyyi xel gore, bàyyi xel maandu, te téye suñu làmmiñ, gàttal suñu tànk di ko dox di ko jëmale ci yu bërëb yu baax yi, gàttal suñu loxo ba duñu laal mukk lu xaraam, waaye sàmm lépp lu ñu Yàlla sàmmloo. Mu mel ni loolu benn taaliq la woon rek ci biir waxtaan wi. Waaye mbokk yi, ki tax ñu daje moom la Sëñ Tuubaa di wax naan nabiyun lahu sa'nun azimun mubayyanu, mooy yonent boo xam ne am na daraja ju leer. Ndax lan? Mu ne huwa al Mustafa al Muxtaar wa huwa al muayyanu, mooy ki ñu tànn jox koy daraja te ku ñëpp xam la. Yonent bi sa xol moo ko mën a bañ, mais ku leer mbir la. Ndax Sëñ Musaa Ka dafa ne yonent bi mooy maami Aadama maamam. Waxtaane woon naa fi suñu borom ba mu ne tas leer ga ca kuntu kanzan lam arif fa ahbabtu an arifuni fa xalaqtu xalqan. Ba mu ne tas leer ga bind leeruk Sayyidina Muhammad. Waxtaane woon naa ci jotaay bi fu Yàlla jaar ak leer ga ba keroog muy amal asamaan ak suuf, ba keroog yonent Yàlla Muhammad di wàcc ci dund bi. Kon loola darsa la woon bu passé, dañuy continuer. Sëñ Tuubaa looloo tax mu ne nubuwatuhu xablal baraaya qad injalat lahu sabqu xiinal jaddi fii tiini jox. Yonent Yàlla Muhammad jox nañ ko ay martabaam ak i darajaam ak nubuwatoom, te booba maam Aadama kenn bindagu ko. Te kooku Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee xam ci moom tuuti, na nekk koo xam ne dafa nekk koo xam ne dafa fàddu, kenn xamu ko ko du suñu borom. Ak aliwa gam mosal ak lawhu mahfuus, xalima ga ak lawhu mahfuus ñañ bind ca ñoom lan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuy ko Sëñ Tuubaa nee nag soo ko bëggee xam maqaamaatu xayru xalqi ana xayru rabbihi mughayyabatun fal taqra surati najm.
Loolu lu mu demee, suñu borom day wax ci saar ba ne: wa najmi isaa hawwa maa dalla saahibukum wa maa hawwa wa maa yantiqu anil hawwa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadannaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa wa maa kazaba fu'aadu alaa maa ra'aa. Ne jaam ñi afatumaaruunahu alaa maa yaraa. Ne yonent Yàlla Muhammad kooku du wax mukk ci bànneexu bakkanam, waaye ba may fekk si dem na ba jege ma jege gu raw der nu muy tafee ci baraasam. Xam ngeen xànc ak bant ba muy tafu. Yàlla sunu borom nee na keroog ba yonent Yàlla Muhammad ñëwee ci rañaan ga, moo ko yonent Yàlla Muhammad gën nañ jegee noonu. Mbokk yi, loolu mooy Yàlla yonent bi daa sëy ci biiram. Mooy suma danaa fata danaa mu ne fa kaana xaaba xaw say ni dafa mel ni diggante xoccub ñaari xar, mu ne aw addinaa wala lu ko gën a jege. Foofu nag yonent bi daa delloo ndox lépp lu mu ko joxoon, delloo suuf ban lépp lu mu ko joxoon, delloo aadama lépp lu mu ko joxoon, doon lam doonoon te ba muy xool suñu borom ca mir atu xayaa ba rus ba ñaq ñaq yooyu toq ñu ciy bindi jaam ñi, mu delluwaat ci boromam comme ni mu génnee woon ci boromam. Nit ñi naan yonent bi dafa dem ak gént, ñi naan nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa ne déedéet, xat xaasa faqra min hiina asra bil jismi jahra bilam tiraayi. Yonent Yàlla Muhammad jëmmam a dem asamaan, jëmmam moo dem. Ahmadu nu mu def ba muy dem, mun a xat baata yaxriqu tibaax bi layli xaasidal wifaaq. Yonent Yàlla Muhammad daa fanaana xotti niir yi di dem wutali boromam subhaanahu wa taala. Nee na ba ma yeggee, Yàlla jox na ma fa ñetti xam-xam. Benn bi nee na man ak yow ba ëllëg bu ko wax kenn. Beneen bi mu ne ma xamal ko ku ko neex. Beneen bi mu ne ma xamal ko ñëpp, mooy sharia. Bi ma ne xamal ko ku ko neex, Seydina Ali am na ci ne Seydina Ali looloo tax mu toog benn bés rek ne laqad arqamtu fammi fi lisaani fan fatahat lii alfu baabin min al-ilmi wala wudiat li wisaadatu la jalastu alayha la hakamtu ahlu tawrat ala tawratihim wa ahlu injil ala injilihim wa ahlu zabur ala zaburihim wa ahlu hazal furqaan bi furqaanihim. Seydina Ali nee na damaa tàqamti ko am cafka bu caf ci sama gémmiñ, ma xamee ci xam-xam yoo xam ne suñu borom moo ko xamal. Bu yonent Yàlla Daawuda ñëwoon ñu indi zabur, ma atte leen ci. Yonent Yàlla Isaa ñëw ñu indi injil, ma atte leen ci. Yonent Yàlla Moussa ñëw ñu indi zabur, ma atte leen ci. Yonent Yàlla Muhammad xeetam bi, ma atte leen ci alquran. Te xam-xam boobu la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon loo, moo tax muy baabul ulum. Loola mooy lahu sa'nun azimun mubayyanu. Sëñ Tuubaa buy woy yonent bi day jël bay duy ko bam fees. Xoolal ñaari bayit yi: nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyid xalilun habibun misluhu laysa yu'lan. Lam yabdu la ko feeluwaat ne huwa nabiyu wa rasulu wa xalilu wal habib wa huwa al imaamu wa dalil. Ne yenent bi ab yenent la, Yàlla yónni na ko, mooy ngeen gi jaam, ab sang la, soppeeb suñu borom la, xaritam la. Ku mel ni moom kenn dootu yëkkati annonce ba mel ni kooka. Kooka nag mooy suñ tegtal. Moom la mbokk mi wax léegi, suñu borom a ngi naan wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su ngeen bëggee idole boo xam ne moo mot idole, royuwaay boo xam ne bu ngeen ko royee kenn du ne cam, royu lay Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na lahu qudwati wa anisi wa mafrahati wa jannati. Yow Yàlla, hëb li rasulillahi sannati walaw kaana yufdi bi dammi la fadaytuhu yawma. Sëñ Tuubaa nee na mooy sama wéeruwaay, mooy sama àjjana, moom laay bëggee moom rasulillahi Muhammadu nuuru xalbi astaneeru bihi wa rufati ahlu badrin muddata umri. Sëñ Tuubaa nee na yéen Yàlla Muhammad moom laay xeeñtu, mooy sama cofeel, mooy sama reeru xol, sama bëgg-bëgg nag mooy ma jot gaay Badar yi. Lii qaada ahlu badrin usuuda man saxsaxal waasiya wal xasuuda. Dama ne Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, képp koo xam ne am nga daraja, cortège bu la mos a topp lu mu foor foor jotoo cortège bi topp Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, nañ bàyyi xel cortège bi topp Sëñ Tuubaa. Xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin la wax. Waxaat ne li rabbi xuruji maa duxuli bi manzili, léppam Yàlla la. Bi muy génn moom Sëñ Tuubaa di dem, xam ne jaayante naag boromam naan yaa barru kun lii wala tuxjil nii dunya wa uxra wa tajawaz ani. Rasulullahi Muhammad daal jóg wal alburaq, Seydina Jibril jóg way war xaysum raafaqani Jibrilu si xaysumi wa saahibil buraaqi fi laysumi rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asaabuhu fil bahri hina aduru. Sëñ Tuubaa Ahlu badri daa jóg, Rasulullahi Muhammad jóg, Alquran jóg, Sidina Jibril jóg, ñu ànd ak moom ñu daje gaaya Jeewal. Kon Sëñ Tuubaa kenn mënu ko daane, kenn mënu ko daane. Ndax cortège bu mel noonu nit mos na ko gis ci àdduna. Génn ànd ak bépp secret, Yàlla duy la ba nga diis, muy dem ne ini lam ardu sadiqan walam aqaf adoy zimaami bi yadillah, ragaluma noon bi te yaakaaruma taalibe yi, sama nos ko mu ngi ci loxo suñ borom. Zimaami bi ay di jundi daarul mahi la daa sawi tawli, sama nos ko fi ko suñ borom làq, nit tuuti na ci xam fan la. Génn moom Sëriñ Tuubaa dem. Ndax lan? Soppeem ba. Ndax lan? Suñu soppe ba. Ma ngay dem naan xusuuri xallat wal ahlu anni tafarruqat bi madhi lazi anhu madihul qasiru. Lu tax ñu génnee ma? Lu tax ñu yóbbu ma? Li ma nekk ci yeneen bi di wax yaqiini yaqiini hubbu maa lam yuhibbu nii, li ma yaakaar ne moo tax ñu génnee ma, damaa bëgg lu ngeen bëggul. Yaqiini yaqiini tarkaka dëhra yaa xuddan, li ma yaakaar daal moo tax ne dañoo bëgg ma bàyyi la raw yow Rasulullahi Muhammad yi nga xam ne yaay njub bi, du ma ko def, du ma ko def. Daal di jaayanteeg boromam, daal di génn liggéeyal Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Mooy soppeek suñu borom. Waaye lu ko ci Yàlla defal, yu bajjili kulli kullukal yawma ma xadim wa insa arabiya la ura dahra zawali. Waaye lu ko ci Yàlla defal, yonent Yàlla Muhammad dem na ba bés bu set, saa su nekk Sëñ Tuubaa ne sama xef bi mënatut a xef dal ci beneen bi te gisuma Rasulullahi Muhammad. La lu ko ci Yàlla defal, nee na dem naa ba nga xam ne yu sayyiru nii kal aali wa sahbi sarmadan, yonent Yàlla Muhammad daf maa jàppe comme njabootam, ma sori woon ko lool, mu def ma ma doon koo xam ne ku jege, ku ko jege la léegi. Kon yeneen ci boobu dafa doon koo xam ne ku mën lépp la. Sëñ Tuubaa nee na li tax mu jara roy, xam ngeen lan la? Baraahul badiu min xayri jamaal wasaanahu hudus an xayri kamaal. Yonent Yàlla Muhammad moo nekk koo xam ne Yàlla borom bi moo ko setal ci lépp lu rafetul, ba pare ñoŋalee ko ci lépp loo xam ne lu mat la, du def lu matut. Waaye yemu ci moom yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na bul dégg ku baax, bul xalaat borom daraja ku mu doon ba nga nattale ko yonent Yàlla Muhammad. Wa huwa nafiisu fala taqiisu wa huwa raisu lil anbiyaayi fala taqiisu bi ibn Abdallahi sul fadala innal kawaakiba yuxfiha sanamaaru. Gis nga bidiw lu mu leer leer, bu jant bi nee dang ñu fàtte ko. Gis nga sa sondeel bii loo ko wóolu wóolu, sa torse bii loo ko wóolu wóolu, bu jant bi yoor bi nee dang nga foog ne tàkkatul. Wajhu nabil Mustafa yuxriju samsa duha la Sëñ Tuubaa wax, nee na xar kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàcceel na jantub yoor yoor. Kon kooku du ko ñuy nattale. Wa huwa nafiisu, ku riis la, fala taqiisu, bu leen ko nattaleeg leneen. Wa huwa raisu, gaa yi ngeen xalaat ne ñooñu mën nañ jël dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci martaba, mooy seenu njiit. Kon kooku li mu xam, li mu am, Sëñ Tuubaa ne lahu min al hilmi maa lam yahwihi basarun aw jinnun aw malakun wa satru mishaaru. Yonent Yàlla Muhammad li mu xam, jinne xamu ko, nit xamu ko, malaaka xamu ko, dënnam bàyyi xamu secret yi. Lahu min al hilmi maa lam yahwihi basarun. Sëñ Mor nee na ñu roy Yonent bi, looloo war. Dana xam ne maag moom la, duma moromam, dinaa ko def nangam, dinaa ko duma te sama loxo du ko laal. Déedéet, xoola yonent Yàlla Muhammad dafa dem Taayif ne ku am kër baay am nga kër ndey, xaaral ma xooli leen. Mu dem xooli waa Taayif moom yonent Yàlla Muhammad. Bi mu demee ñu boole ko ak ñu ko xamul, ñu ko réeree, ndax ku ko xam bëgg ko. Gis nga waa ju baax ku ko bañ danga koo xamul. Sëñ Tuubaa nee na yaa layta qawmi fii zal yawmi qad alimu, ba ko gaa yi di xaw a gotti di ko gannaawal, mu ne yellante woon, yellante woon ñi ma jamonon teel ñu xam dëgg-dëgg man Ahmadou Bamba maay kan, kon duñ ma bàyyi mukk di xoole leneen. Sëñ Bamba yow ku la fi romb dem ci keneen lu muy wuti, xanaa dafa dof am dafa réere moom la muy wuti. Sëñ Musaa Ka daa mujj na ko xanaa xamul ne yow yaa saytu mboolem lu ñuy wuti. Ñu boole ko gaaye ca Taayif, ñu koy jam ba dagg yaramam. Suñ borom ne Seydina Jibril nee ko su ko neexee montagne penku bii ak sowu bii ma tampale ko ci kaw waa Taïf ñu jeex. Mu ne ko déedéet, kenn ci ñoom ñii génn gëm ma topp sa diine ëllëg nga tàbbal ko àjjana moo ma gënal yépp dem safara, jéggal naa leen. Suñ borom ne ko jël naa samay matuwaay, sa deret bu toqee ñoom ñëpp ma alak leen.
Mu ne keroog Zayd Ibnu Haarisa la Yonent bi àndal. Mu naan Zayd Ibnu Haarisa, dimbale ma, jàppale ma ba deret ji bu mu laal suuf. Jël meeteelam di ko pompé deret ji ak mantoom. Zayd Ibnu Haarisa dindi moom it kaalaam, ñuy fomp deret ji. Mu naan Yàlla yërëmal waa Taayif fi jéggal leen, daal di wëññeeku dellu Makka moom Yonent Yàlla Muhammad. Ki nga xam ne ci leeram Yàlla bind, nga fëgg dënn di jaay kattan, te moom ba mu ko tollee daa jéggale. Suñ borom Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñi ci kaw suuf, Yàlla suñu borom ak ña ca kaw yërëm leen. Ne man laa yarham laa yurham, képp ku dul yërëm nit ñi kenn du la yërëm. Kon faw ñuy baale, faw ñuy jéggale. Kuy tooñ du am jàmm, kuy fay du noppalu. Kon lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun, lim am ci mbaax ak lewet. Xam ngeen mbokk yi, montagne xeer boo fanaanee di ci daw du la ne mukk sonn naa wala yaa may gaañ. Kooka la muy maandu maandu ak la muy baax baax, rasulullahi Muhammad a ko raw ci mbaax. Ndax lan? Laqal awa fil baraya wa huwa sabaaru, daana daje ak i lor yuñ koy teg, mu daan jéggale moom yonent Yàlla Muhammad. Jam nañ ko xeer ba mu daanu ca xarnu saali bi, waaye terewul ba mu jógee da leen a jéggal. Fatu Makka ba mu dajalee waa Makka ñëpp, daane 313 xërëm ya, diine di jolli ca biir Makka. Booba ba mu dajalee waa Makka ne leen lu ngeen xalaat sama diggante ngeen tey, ñu ne ko anta aqul karim Ibnu aqil karim, yow ku baax nga de, mosoo bon, te sa waajur ku baax la. Mu ne leen izhabu fa antumul tulaqa, dem leen jéggal naa leen. Kooku mooy suñu royuwaay. Lahu imaami wa qudwati, Sëñ Tuubaa moo ne huwa nabi wa rasul wa xalil wa huwa alhabibu imaamu wa dalil. Kooku mooy royuwaay, mooy tegtaloo kon. Te xoolal la muy wàccee boppam yëpp. Sëñ Tuubaa nee na ko huwa alladi faaqa siwaahu min al baraya bi hudaahu hata badat katbu shamaahu fi arsika al muazzami. Nu mu demee mooy hata badat katbu shamaahu, mboolem téere bu mos a ñëw ci kaw suuf annoncé na yenent Yàlla Muhammad. Yenent Yàlla Isaa mi fi mujj moom moo wax alquran nettali ne yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min tawrati mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Kooku wax na lu leer. Kon xataa badat kat bu shamaahu fi arsikal muazzami. Ñu ne Sëñ Tuubaa yonent Yàlla Muhammad lan la rawee gaa yi? Mu ne huwa lazi faaqa siwaahu bi hudaa, bi hudaa, ci njub, ci njub. Laa tastaxilu an huda wa bil ulama astaxilu wastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Xam ngeen mbokk yi, majalis shaqaawa dañ koy xool ci waaja dem ca grand place ba, dem ca damier ba. Xam nga sëñ Mor léegi lan mooy majalis shaqaawa? Ki nekk ci téléphone am ba 4 heures du matin di wax ak as ndawam, wala muy seetaan lu amul solo, wala lu ñu sib, wala lu baaxul, wirduwul, sikarut, jëliwut gee, jëliwut safaal witar, kooka ca majaalisu saqaawa la fanaan. Loolu mooy majaalisu saqaawa. Majaalisu saqaawa jaratu dem ci jotaay yi. Ñu bëri seen téléphone foofa la ñuy fanaan ci majaalisu saqaawa. Te Sëñ Tuubaa ne na wajtani bu majaalisu saqaawa. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa ne wa kun ibna waxtika, doomu aadama da ngay nekk sa doomu waxtu, wala tudayi'u awqaata fi tamaadi. Suñ waxtu wii di jàll bu dem dootul ñëw, buñ ko sànk mukk ci téppër. Nañ ko bàyyi xel, lu am solo la. Mu ne nabihun, déggal qualité yeneen bi ni ko Sëñ Tuubaa di indee: nabihun adibun zul hayya'i mu'addabun nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Jullit bi warut ñagas ci ku dul jullit, ci ku dul jullit. Waaye saa yoo xam ne jullit bi mu ngi ñagas ci koo xam ne sii nii ab jullit la, xamut la ko war. Innamal mu'minuna ixwatun fasluhu bayna axwaykum, al muslimu aqul Muslim. Kon jullit bi, képp kuy jullit rek yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi, na nga ko bàyyi xel bu baax. Waaye nag képp kuy yéefar dee ko xupp di ko jàjj, mel ni koo xam ne ay mbiram neexut la ba mu dugg si ci biir lislaam. Loolu moo la war, ndax loolu moo nekk jikko yeneen bi. Xoolal nabihun, mooy ku yeewu la, dara jaam yépp terewut, adibun, ku am yar la. Salli alal muaddabi zi hormatil muaddibi. Yow Yàlla defal teraanga ak mbaax ci yarekat bi nga xam ne ku yaru la woon. Xanaa xamoo mbokk yi, tere bi gën a gaaw mooy melal na nga.
Ngay tere. Digle bi gën a gaaw, melal na ngay digle. Sëñ Tuubaa ni ko sëñ Musaa Ka sa tagge, borom zahir la soo xam ne baatin ba yàqut ko. Waaye it na leen leer ne Bàmbaay waane kum soppi soppi ko. Moo tax ku baax ka daan wax, soo bëggee buur itam na fekk buur bëgg la. Soo bëggee buur na fekk buur bëgg la. Nabihun ku yewu la, adibun ku yaru, zul xayaa yi borom kersa la. Mbokk, yeneen bi moo ne alxayaa minal imaani, kersa ci gëm Yàlla la bokk. Xoolal jamono ji la nit ña waroon di sol ca biir kër yi wala ca biir néeg ya, gannaaw bañ tëjee seeni bunt, moom lañ génnee ci mbedd bi. Daan naa wax ay jamono sol baa di gën nag moom jàng baa moo ko gën. Daan naa ko wax, waaye dama doon wax ne dama daan wax ci comportement ba mu yàgg, mooy jigéen ñiy dangal, ma mujj gis góor ñiy dangal, ma sippeeku ca loola, ma sippeeku ca loola. Ndax fin moom kenn xamul lu mu tekki, loolu kenn xamul lu mu tekki. Jullit man sabaha bi qawmin fa huwa minhum. Gis nga nit ki, képp koo xam ne nuru nuru lu nga ko, yaa koo ko yéen a yem, yaa koo ko yéen a yem. Yonent bi moo ne képp ku niru niru lu nit ci ñoom nga bokk. Waaye yonent bi nazirun liman bil kufri, moom waarekat la ci ku gëmul. Seydi Hadji Malick daa wax ne, xam nga mbokk yi, dëgg ñëpp koy bokk, dëgg ñëpp koy bokk. Seydi Hadji Malick daa wax ne yonent bi Yàlla bëggee amal àdduna ca leeram la jël. Moo tax mu ne ci xilaasu sahab wa innahu iz araada laahu nasatana abaana min nuurihi nuuri nabil Mustafa al alami. Ba mu bëggee amal àdduna la amal leeru Seydina Muhammad. Moo tax mu ne xoolal àdduna lu kawe la mu kawe kawe, lu suufe lu mu gën a jege suuf, lépp ci xaqiqatul muhammadiya la. Seydi Hadji Malick ne innal awalima aaliha wa saafilaha asiatun talaat min afdali nuzumi. Moo tax ñu ne ko loo xam ci guddi gi jub Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne waran na tan ranna iblisa hiina mawlidihi wa hiina ihbaatihi wala anna wa rajami. Ñu ne ko Maodo, ndax loolu rek la seytaane yuuxu? Mu ne déedéet, wa hakaza ranna aydan hiina ma nazala umul kitaabi ala xayril waral xakami. Nee na seytaane yuuxu na. Ñu ne ko Maodo kañ? Mu ne ba yonent Yàlla Muhammad juddoo, turida biha bi nujum ani samawaati rajim, ma nga noona. Mu ne seytaane yuuxu na kañ? Mu ne ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ko hiina ihbaat, ba ko Yàlla dàqee ci yërmandeem. Ak kan? Mu ne wala na ba mu ko rëbbee, war a jam ak ba mu ko jamee. Mu ne ko ndax yooyu rek la seytaane jooy? Mu ne déedéet, wa hakaza ranna aydan hiina ma nazala ummul kitaabi ala xayri waral xakami. Ba alquran di wàcc, seytaane day daw di yuuxu. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na wa huwa li man adbara anhu wa ma tadabbara. Képp ku dëdd alquran te doo ko settantal, mbugal rek ngay dajeel. Loolu tax mu ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadat nii sharaftu kull wal qalbu qasion. Man samay mbir, man Ahmadou Bamba, maa ngi ko teg ci sunna yeneen ci Yàlla Muhammad ak alquran, ci laay tegtaloo, ci laay tegtalee. Képp ku ko bàyyi sànku nga. Haraamun ala man hudaahul aba duxulil jinaanin daxilan tarix. Du dem. Maam Baye Niass dafa wax ne yent Yàlla Muhammad ca leer ga, mu ne nuuruhu awalul wujudi wujuda wa huwa al aslil usuli wal anjaani. Yent Yàlla Muhammad leeram ga mooy cosaani cosaani. Moo tax mu ne kooka dañ ko ber. Xat istafal Mustafa wa safan zal Mustafa asrifu min ajli xurbaahu Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataayahu allahu wa alaahu. Yent Yàlla Muhammad, maam Baye nee na Yàlla da koo tànn ci biiri tànneef, ber ko, Yàllaa ko kaweel, jegeel ko boppam, jox ko ay may yum joxut kenn. Xoolal sax sand ab yi li mu ko wax: inna al muraada min ijaadil xalqi ijaadil ahmada li fathi raqti. Yàlla ba mu ñu bëggee amal la amal sayidina Muhammad. Moom la Sëñ Tuubaa nag di wax ca Mashrabu Shaafi ne yonent Yàlla Muhammad min nuurihi kulli nuurin shaatiun bisana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamari. Kon dégg nga ba mu ko bëggee ci la xewal yooyu xew. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko xool ba mu yàgg, mu ne gaa yee baax, yeneen yi raw nañ, kenn jatu leen, waaye li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinama ahmadana al muxtaaru muxtaaru. Ku nekk am nga daraja, waaye sama waa ji ku mu gën taxulaa bon, mooy yeneen ci Yàlla Muhammad.
Moo tax kooka ci jës bu xasida bu jara bàyyi xel la. Dama ne Sëñ Tuubaa man déggloo na ma ci lu ma ci mosta dégg ren laa wax, ndax bi ma taxawee di ko yër ne naa xool ndax ma waxtaan ci gàmmo, dama ciy gis fanweeri melo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mosta bàyyi xel. Gannaaw ba mu waxee ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu qat lam yura wala yura fi siyami, dafa wax li tax mu mel moo gën a mat ci jikko ak ci mbind. Mu ñëw nag ci yonent Yàlla Muhammad bind ba xat kaane zaata wasuti fii xaddi jaali sututi. Moom yonent Yàlla Muhammad meloom ya daa nekkoon koo xam ne réyut ba na fëtax, sewul ba na lappax, nekkoon na koo xam ne ku ko gis xam ne gis nga nit ku mat. Di kan ne ko walam yakun mutahama, nekkutoon di fëqiiral, walam yakun mukazala, nekkutoon di yëbax yëbaxi, bal faaqa kulla man sama min muntamin la aadamin. Képp ku yëkkati ko sa bopp jëm kaw rek, yonent Yàlla Muhammad la féete kaw. Mu ne qad kaana zaata washutin kaana yaqulu kulla man ma allahu fi kulli zaman. Loo njool njool boo demee Seydina Muhammad mu sut la nga dem dóoyi. Mu ne ko wa kaana waasiwul xatan, yonent Yàlla Muhammad dënn ba daa yaatu woon, dafa mel ni ku ñuy portele Seydina Muhammad. Yadhaku bi tabassumin, mosut xaqataay. Inna ankaral aswaata sawtul xamiir. Alquran nee na baat biñ gën a sib ca suñu borom mooy kuy xaqataay ca kaw, sawtul xamiir, noonu la ko alquran tuddee. Mu ne yadhaku bi tabassumin, dadaa muuñ, waaye léeg-léeg muuñ mu rëcc ko, Sëñ Tuubaa dana ci ñëw. Ah, léeg-léeg mu muuñ ba bëñ yi feeñ, waaye kersaam nga taxoon na bu reeyee ba bëñ yi feeñ day jël meeteel gi kaalaam gi tax ci gémmiñam. Sëñ Tuubaa ne wa huwa jalilun, ku màgg la, xulabu dadaa soppeeku ba yaaduhu musharrabu bi xumratin, weex weexu yeneen ci Yàlla Muhammad dañ koo jaxaseeg xonq-xonq ba yaaduhu weex weex ya musharrabun dañ ko jaxaseeg bi xumratin ak xonq-xonq. 12 mu ne gis na ko ini yuxaatibul jamil xalqan wa xulqan zahara la wax. Damaa janoog suñ bo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom, ini yuxaatibu jamila xalqan, xaatib baatu xaatib mooy comme dama janoog moom di wax ak moom xalqan wa xulqan, jikkoom ak melo zahara mu feeñ nañ ma gis ko. Kon mu ne ko wa adhabu, yonent Yàlla Muhammad yéen ya daa sëqoon ku ñu yéenal la woon. Wa anjalu, yonent Yàlla Muhammad gis ba daa réyoon. Kaana yuziluhul xamaam yara wara wa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa qalbuhu lam yanami. Kon gis ba daa réyoon, su bët bi ay nelawit xool ba moom ma ngay xool ci ruuxu ga arasa kursi yu ci lay benn. Zu rasami nekk na koo xam ne dafa mel ni dañoo jël ni ma la ko mën a leeralee, koo xam ne dafa mën a dessin ñu jox ko matuwaay yëpp couleur yëpp na ko na rafet. Noonu la ko Yàlla bindee, moo gën a rafet ñëpp, ndax semmal na Yusufa ci taar. Soxna yëpp lu mu rafet rafet, ku rafet bañ naan la miis moo la sédd, ku rafet bañ naan la boogaa moo la sédd, ku dégg soli ci barke Rasulullahi Muhammad nga ko déggee, moo dàq ñëpp. Moo tax zuracham moo dàq ñëpp. Jur 15 bu ne yaftaru fii asnaftisaam kal barq aw zubil xamaam. Nee na bu muuñaan nag ba mu rëcc ko ba bëñ ya feeñ, dafay mel ni asamaan su xiin ba ñuul, dara leeratul, melax mu jékki-jékki rek xottee penku ne tar mu leer nañ. Nee na yonent Yàlla Muhammad bu muuñaan ba fett fett yi génn ci gémmiñ gi, noonu la leer gi di mel. Moo tax mu ne wa dahkuhu yajlu zalaam ka surujin fii zulami. Reyam nga gàcceel na lamp lu mu leer leer, lu mu leer leer, dafa mel ni rek lamp bu ne ci biir lëndëm. Xar kanam nga mu ne la wajuhu mu dawwaru, xar kanam nga daa kutmaloon. Wa huwa alxamiisul azmalu, moom nekkoon na koo xam ne ku nu melal la ci melo yoo xam ne yu tëlewu la. Wa huwa albahiijun, ku taaru la woon, asmaru te daa soonoon. Kon li ngay dégg fële mooy wa huwa aljalilul xullawu, da daan soppeeku. Gis nga melokaan yi mu lay wax, mu rattilu takallum bi daa teeyoon te daan toftale ay waxam. Ñu ne ko boo ko daan seen nag nu mel, Sëñ Musaa Ka ma ngay melal ko baax ki naan te yaram waa kër a tax mel ni jaani ngólul. Yonent Yàlla Muhammad, Sëñ Tuubaa nee na ka anna maa zahabi fi qaddiyil muazzabi. Boo ko séenee lex ba na muy melxatee daa mel ni yow mu jël wurus Ruyal ko ba mu def comme ndox nga sotti ko ca lexu ku tedd ka na muy biriyee. Nee na loola rasulullahi Muhammad lex baa ko dàq. Ka anna ma azhabi fi qaddihi l muhazzabi. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa kaana sabtul xasabi, baaraam yooyu guddul ba ne sollu te dafa xawoon a mel lu kut malu te tàppandaar. Xat kaana sabtul xasabi. Mu ne ay nii nuhu zu samami, nuuru bakkan yonent Yàlla Muhammad daa yëkkatiku woon. Kaamilul usni, nopp ya daa matoon. Xam nga ne nopp bu guddee bopp du rafet, bu gàttee ba suulu it du rafet. Yonent Yàlla Muhammad nag nopp ya daa matoon te rafet. Kaamilul usni. Mu ne ajaaju te yonent Yàlla Muhammad bët ya la cay ñuul daa ñuuloon ko, la cay weex weex tal. Waas na bul te moom ku rafeti bët la woon. Mu fal la jun borom sàkkal Yàlla la woon, dañ koo jaalal. Wa ashkalun, meloon nañ ko melo yu lott keneen mel ko. Mubtahijun, ku ñu dara jàlla. O wajhu maayil xumami, waaye kooko gis ko rek day far njàqare. Yàlla nañ ko gis, Yàlla nañ ko gis. Kon ñu ñëw ci juddoom gi. Sëñ Tuubaa nee na mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun taazimuhu yanxatimu ila zawi taqaddumi taazimuhu bi sunnatin yaquduna li jannati bihi izdiyaadul minnati. Ku koy am li muxlisin muhtaramin. Xam nga mbokk yi, fii ku amul woor ma amoo teggin te sellaloo doo yóbbu dara. Ku amul teggin doo teggi dara. Sëñ Bay Jaxate nee na yitte mooy yett bunt, farlooy tax a for dara. Yitte mooy yett bunt, farlu mooy tax a for dara. Wa mawliduhu muazzamun, bisub juddu ba lu màgg la. Benn waykat arab dafa ne mawlidu hazal uzura faada fi l afaaqi nuura yamla'u dunya abira min azafi suuri. Neneen Yàlla Muhammad keroog ba mu feeñee jamono, adduna bi daal leer nañ fi la mut fépp ay xeeñ lu neex, ndax gétti guñ bàyyee ci jëlee ci àddina moom lañ sotti ci àdduna. Waaye yéen Yàlla Muhammad loola yemu ci. Xibaar bi ñëpp lépp ñu daa tas, ñu naan am na lu xew ci àdduna bi, ñëpp yëgandoo ko. Ñett doon ca kaw seeni lal gotti leen ñu wàcc, ndox ma doon daw muy xërëm, suñ borom tagg ko mu taxaw, safara soo tàkk ñu di ko jaamu, suñ borom daal di koy fay. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne iwaanul kisra an sadaa fiha wa qablu rufia shamkul lahul naaru lazi naaru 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 lazi. Moom lay wax naan safara sa fay iwaanu kisra an sadaa fiha wa qablu rufia shamkul lahu fartafaa. Nga xam ne iwaanu kisra lañ doon seen lal ya ñoo leen di sànni ka misli naari at fa at, comme safara sa nga xam ne fay na. Waaye tamit awa aynu saawata lati qad azumat wajalati, bët ba daan daw di xërëm mooma dafa taxaw. Taxawla safara sax, safara su am mooyee la woon, junney xambukat laa moon ak junney taxankat, kooku warul fay. Waaye lu ko fay, xul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqan. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee teg tànkam fa mu teg tànkam moo ne min al xaqi jaa al xaq lil xaq fi saabin li xaqil mubiini laa yuaani fi saabi. Moo tax ba mu dajee gaynde ga ca Ndar mu ne suhuuru rasulillahi yasuru nii, feeñ gi rasulillahi Muhammad feeñ moo ma bégloo. Emul foofu moom Ahmadou Bamba, ñu ne ko foo jëlee sa fiti, mu ne waman takkun bi rasulillahi musa xidmatahu musahiba sidqi wal ixlaasi wal hatan fala yaqaafu wala yarjul wara zamanan isil wiqaya tugni anil kinani wa man yasir li siwal maahi wasilatina fa sayruhu inda ahli sayri kalqatani wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fil ajamihi tali. Gaynde lu mu soxor soxor, bu dee rasulillahi Muhammad tey si wéeru waay, boo dajee gaynde ga mooy rawum xar. Boo dajee gaynde ga nee na waaye yéex naa xam sax gaynde fa nekk, léppam Yàlla la moom Ahmadou Bamba. Kulli saara lillaahi. Mu ne guddi juddu googu bés la boo xam ne seytaane yi dañ daan dem di jëli information ca kaw, waaye yeneen ci Yàlla Muhammad nag keroog ba muy ñëw turida biha bi nujum. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan dañ leen dàq ak i biddiw ak i sixaab, maanaam ay jumi safara nga xam ne kenn du xam ne xew bay jiitu di wax si lan moo xew. Yonent Yàlla Muhammad ba muy feeñ jamono fi nit ñi jaar jaar fa te ci mbaxu Amina la jaar, samp tànk ndey yooram daal di tudd Yàlla sàbb ko subhaana rafiqil a'la. Moom la Sidi Haaji Malik wax naan wa iz ata kaana masruran wa makhulan kama. Nee na yonent Yàlla Muhammad ba muy feeñ jamono dañ koo tusngal te dafa kontaan, dafay muuñ di tudd ay baat di seede borom bi subhaanahu wa taala di ko sàbbal. Looloo tax ba mu sàbbalee boromam ba wàccee loxoom day jorom da koo sex Loxo ba di génnee meew. Ñu wooyu Abu Talib, Abdul Mutalib, mu ñëw ne ñun de bu nu bégalee ci ko feeñ ci suñu askan, balaa noo def dara dañ koy dëpp suñu leket gi. Ñu ñëw yéen di leket ci cosaan nga dëpp ko Seydina Muhammad, leer bi yonent Yàlla Muhammad xar leket ga. Moo tax Sëñ Tuubaa naan on arada wusula lil jalili falyaqtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutiyan la yamil fi zahiri wa batini an sabil yaqudu bi ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Yonent Yàlla Muhammad du yar kenn ci topp aada ju rafetul, moo tax leket nga toj. Lu ma la waxoon ci tàmbali bi, baraahul badiu min xayri jamaal wa saanahul xuluusu an xayri kamaal. Buñ ko këppoon leket ga, ku feeñati jamono ci ñun ñu bëgg ñu këpp la leket. Kama yurabbihi bi tarki aada, leket ba daa toj. Kon moom yonent Yàlla Muhammad ba mu feeñee jamono, mbooleem gox yi nga xam ne danoo wër Màkka yëg nañ ne am na lu xew Màkka. Ñuy wut si nag information ci suba gi, ñu naan leen Aminata indi gan tey, Aminata moo indi gan tey. Yonent Yàlla Muhammad Yàlla dañu koy tànn min xiiratil karami ila xiiratil karami, moom la Seydi Hadji Malick wax, ci xeet rafet, askan wu baax ci kaw askan wu baax. Waaye Sëñ Tuubaa ne mawliduhu mubaarakun, bés booba aka am barke, muxtaramun, Yàlla aka koo wormaal. Moom la Sëñ Musaa Ka naan atub juddu rasulullahi, bés ba mu juddoo lu juddu yu góor jigéen judduwul, lu juddu yu góor yonent Yàlla Muhammad jamono at mi mu feeñee jamono jigéen ganewut àdduna, yépp góor. Kon muxtaramun muazzamun, Yàllaa ko màggalal boppam. Yan xatimu lu war la nag ñu koy màggal ala zawi taqaddumi, ci ñuy jiitu woon dañ ko daan màggal. Mbaa yëg nga ne moom da daan woor altine bu jot. Sëñ Tuubaa du waxantu, ndax lan du man du ne màggal leen bis bi ma judd, day niru leneen, waaye moom dafa nekk ci li mu nekk rek. Ki ko xam te réeréwu daraam moo ñëw nañu ta'zimuhu bi sunnatin. Sunna mooy li yenente bi def wala nit def ko te terewu ko, kon du bidaa de. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad moo ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaal fi naar. Bidaa bu nekk day jëmale ci réer ak sànku ci, te képp ku réer safara moo lay gindi. Mbokk yi, ndax tant bii dégg nañ fi dara luy sànk jaam? Ndax tant bii def nañ fi dara luy sànk jaam? Ndax tant bi wax nañ fi dara lu suñ borom bëggul? Kon ta'zimuhu bi sunnatin yaquuduna li jannati. Ahmadu nee na day tax a tàbbi àjjana. Bihi izdiyaadul minnati, day dolli xéewal, waaye li muxlisin muazzimin, nekkal ku ko sellal te màggal ko. Ñu ne ko Ahmadu, ku ko màggal nag doo ñu mosal dara ci suñuy pay. Mu ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu gada. Doy na loo jëf te màggal gàmmo li muxlisin muhtaramin, boo demee yawmal qiyaam kenn du xool say jëf, laissez-passer ngay am. Mbokk yi, nga xam ne mbokk yi, buurub àdduna bii di folleeku moo lay daggal passeport diplomatique, te bu fi jógee du tere nga ciy dem di dikk. Waaw, kon yeneen bi ku ko liggéeyal am. Xam nga saxaaba yi kon jotu leen. Dama misaal ren ci màggal gi ci benn jotaay bu ma demoon, ma ne yonent Yàlla Muhammad, Sëñ Tuubaa moo ne fanaan na di ñaanal Ousmane ci benn xare bu mu takkoon Tabuk la, ndax jafe-jafe jamono. Yonent Yàlla Seydina Ousmane financé xare ba. Sëñ Tuubaa ne ko rek Rasulullaay Muhammad ya baata yaru muridan, daa fanaan di ko sakkul ngërëm, waaye li ci lu mu ca jëlee fii yasfau Ousmanu 70,000 wa kullun xaqahum naaw. Ousmane amee na ca xare booba mu takklu woon 70,000 yi nit ñu waroon a dem safara, mu yóbbu leen àjjana. Waaw, suñu waa ji nga xam ne dem na 8 at du benn bés de, kooku lu war a am. Moo tax mu ne sabbata rabbi xaddani bil Mustafa.
Tami Yàlla saxal sama ndëgg. Waxit ne lam yan hu nii munaazi'un, kuy xëccoo àndut ak man, bokkut ak man. Sëñ Tuubaa ko ànd ak moom taloo xëccoo. Ñu ne ko Ahmadu lu tax? Mu ne isbil hawaa yunazi'u, kuy xëccoo ci bànneexu bakkanam képp la ne. Isbil hawaa yunazi'u. Ñu ne ko yow nag Ahmadu kon doo xëccoo? Mu ne ko ankay waliya man rabbi yunazi'u, sama borom laay xëccoo. Zikra muzilil wahami, tey tudd aji farjak njaqale mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku guddeem gi fa man yu'azzim mawlida nabiyina, kooku mooy kan? Baabil huda, mooy buntub njub. Falaa yuhaasabu gadaa, kenn du ko xisaab. Wa man yu'azzim, fa man yu'azzim mawlida xayral baraaya ahmada faka zahida zahidan badra bi xayri wahami. Képp ku màggal guddi gi di Seydina Muhammad, mel nga ni ku teew xare Badar. Xoolal mbokk yi, xare Badar ni mu taree, ni mu méttee ci circonstance yi ko jullit yi xare. Moo tax doon naa ko wax jamono yële bi, damaa xam nga man damaa xaw a bëri, damaa yor jikkoy arabisant. Ñi naan aj daayira, damaa nangut aj daayira, liggéey bi Yàlla laa nangut ku ko aj, man nekk ci rek laa nangu. Ngay liggéeyal Yàlla ba koor ñëw nga ne aj naa ko, ngay liggéey Yàlla ba nawet ñëw nga ne aj naa ko, yow ku la wax aji bi dana fi fekk ëpp naa am. Moo tax ma ne képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nag ba koor gi ñëw nga ne aj naa ko, yow keroog bul booy sikarati, bul bokk ci Baay Faal bi naan bu doon Badar Faal dañuy jeex waaye génn góor du ñibbi. Yow da nga ñibbi yow, ndax xiif ak mara tax nga aj liggéeyal Sëñ Tuubaa, yow da ngay ñibbi, yow doo dee. Jarut nga naan bu doon Badar Faal dañuy jeex waaye génn góor du, yow da nga ñibbi, da ngay ñibbi. Ndax ndongo lu neex laak yooyu ñu lay taajal ndongo la fa téye, mënoo dem liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon yow doo dem Badar sax yow. Yeneen Yàlla moom day xool diw na ko yow diw lay rey, diw fa sa lay fàdd nga faatu, diw doo delsi, diw da nga delsi, diw yaay rey diw, diw yaay rey diw. Tanaaza'u mawtal maa wal kullu minhum sajua yakfi liqaa aw yusra li hubbil maagil gumami. Ñooñu ñëpp di yàkkam ci dem ndax ñu faatu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na wal kullu minhum sajua, te muqaddimaat lay dem tontu wa kullu kufaari wa kullu sujaa ra'sa sil kufri yej saw. Nee na jàmbaar yooya nga xam ne li mu ma leen woon ñu yàkkamtee dem ngir xeexal suñu borom, ngir ànd ak man yëkkati yaa raaya islam. Nee na keroog ba pënd ba daree, bépp jàmbaar da ngaa taxaw ci bopp yéefar. Wa kullu sujaaun ra'sa zil kufri yej saw. Yàlla mën waayam. Kon guddi gi Sëñ Tuubaa nga xam ne koy teqante laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri zi taashumi. Mbokk mi, kabairal isma wal fawaxisa ila lamama. Xamuñ suñu diggante ak suñu borom, ay jaam lañ ci dañuy juum. Kon Sëñ Tuubaa nee na wa tuhri zi taashumi, képp ko bëgg loo bëri bëri bàkkaar te bokkaale woo borom bi, boo ñëwee ci bisub gàmmu set na. Kon fii dafa mel ni moom sangukaay la boo xam ni dañuy sangoo ba set. Laylatu mahwiriya bi guddik far sikk la, laylatu mahwi temps bi guddik dàq coono la, bi ha najaatu ak mucc mën nañ ko ci amee, wa falaax ak texe, maa suruur ak mbégte. Xam nga di waxtaan ak sa soppe li doy na mbégte. Wa najaax ak réussite, biha rabaax dañ ciy tonaw, wa salaax ak yéwén, maan difaa'i niqami. Guddi gii day faj mbugal. Yemu ci mu ne ihyaau mawlidil bashir yaxmi iyaala wa duyuur. Guddi gii dundal ko dafay aar kër ya, waaye tamit di aar njaboot ga. Fii sifaa'u sudur, day faj xol, day faj xol. Fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan, mooy ñi suñ borom di wax naan yuxaadi'uuna Allaha wa rasulahu wa yuxaadi'uuna anfusahum. Masalan bu sëñ bii toogee diw sangam jël kàddu naan ko sëñ bi nangam, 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 te loolu lépp wuuteeg li fi xew, wuuteeg na mu demee. Yàlla ne naxoo sëñ bi de, yuxaadi'uuna Allaha wa rasulahu maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum, seen bopp rek. Mu ne léegi nag luy seen problème? Mu ne fii qulubihim maradun, seen xol yaa am feebar. Waaye ni Yàlla di def ak ñoom, mu ne fa zaadahumullahu marada, Yàlla da leen di fay, da leen di dolli feebar booba. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne Li kulli haadin yantami, képp ku jub nag ci askan wi loola ñeel na la. Nuñ koy defee? Mu ne fa man taaman hëyya a leleen ña liman lahu qad qaraa, ñeel ña bëgg a berne tey jox ñay jàng. Mu bajjilan fa qabaa, soo ko màggalee te sellal ko da nga laq xayraati ahlil himami, yiiwu borom yitte ya, bi himmatil aliyaati ba muy wax ca xuqal bu kaw ne wa man ala sayyid qara mawlidi sayyid al wara tabarrukan fa sa yara numuhu fi fadgami. Donte ka dara nga joxe jàng ko wala nga berndeel, nee na ci bisu guddi juddi gi da nga gis ay yiw yoo xam ne sii nii dana la dolli ak yokkute ca sang ba. Wa in ala maa'il qurri mawlidi xayril basari fa shurb bil mutahhari yakkufu kayda marhami. Donte kan ndox la, donte kan ndox la. Looloo tax mu ne di indi ay bi maayin mu jaab bi sukarin aw bi laxam, yooyu noonu muy indi bi qadri wala bi qadri dirhamin. Bul xeeb, bul yéem. Sëñ ma si sa ndongo ba mu fekkee Sëriñ Tuubaa gànnaar, mu ne ko dellul, nekk ku ne fi man te doo bàyyi sama tere, doo jëf samay santaane, yaay ki sori. Ki sori te di jëfe sama santaane di bàyyi sama tere mooy ki jege. Ma si sa dellul, mu dem boole bay ak yalwaan ba at ma jeex, amul ca mbay ma lu dul benn dërëm. Mu xam ne lii la Yàlla dogal ca at ma, mu fab dërëm ba yóbbu gànnaar. Ba mu demee Cheikh Ibra Fall jàmbaar ji la fa dajel, Baabil Muridin. Ba mu dajeeg moom Cheikh Ibra Fall indi àddiyee junne, mu woo sëñ ma Cissé ne ko junne bii dërëm bii lay seede, ki joxe dërëm bii yónnee woon na junne. Moo tax mbokk yi buñ bokkee di liggéey nañ yemale ki ñu jox lu bari ak lu tuuti te di leen suturaal. Ku amul moyen boo ko xeebee rek mu xaaj, as gor boo ko cofee rek mu téye boppam. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Sëriñ bi ne min zalika al maa'il mujaab wal qalbu yuhiidu naam, loola xol bi day dund te dootu dee. Lii lépp nag ci kim nekk, sëñ bi di ko xool ba mu yàgg ne ko laysa liyal yawma xaajaatun uammiluhaa siwa iqtifaayka xawfal qalbi, xawfa bil qalbi wal badan. Amatuma soxla, yow mi mel ni yow Seydina Muhammad yaay royuwaay yi, Yàlla joxoñ na ma la, man Ahmadou Bamba amatuma benn soxla lu dul roy la nag topp la rek mooy sama yitte fi mu toll ci sama xol ak sama jëmm. Commencé nag di ko wëy di joxe jaayanteem naan ko ubaayi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmati wa asalullahu wafa ya sayidi ya buxyati ya matlabi hazihi mubayaatu ila yawmi liqa. Tey jii bés bi ki tey jaayante naag rasulullahi Muhammad, jox naa ko sama loxo bii te dootuma ko rocci. Yow Yàlla suñu borom nangul ma jaayante googu noonu, waaye bu ci yem, kii mooy sama sang, moom laay sàkk te Yàlla fexeel ma am ko ba ëllëg yawmal qiyaama. Na ko fadaytuhu walaw kaana yufdi bi dammi, bu doon rasulaay Muhammad li ma bëgg ci moom deret a koy jox, ma jox ko sama deret. Wa bi lisaani ak sama làmmiñ, wa yaddi wa qadami, jox naa ko samay ndëggu, jox ko sama loxo, jox ko sama làmmiñ. Moo tax mu ne kon fii ka zahabi fii ka iyaabi, jox na ko tànkam, jox ko làmmiñam, jox ko léppam. Moo tax mu ne ko fii ka zahabi fii ka iyaabi, ci laay xëy ci laay gont. Ne ko zimaamil yawma ja'altuhu abad fi yaddi ahmada li taati samad, tàllal naa sama loxo teg ko ci loxob Moustapha ngir topp Yàlla borom bi. Xoolal Sëñ Tuubaa ni ñuy jàngalee pour denc ci réer. Lan moo tax nga topp Rasulullahi Muhammad? Mu ne ko li taati samad, ngir topp sama borom subhanahu wa taala. Waxit ne juttu lahul yawma walaw kaana yufdee bi dami, juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Sama njaboot lépp jox naa ko yonent Yàlla Muhammad. Waaye yow ma ci loolu jumlatul maali wal midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi naam. Mbooleem sama alal, mbooleem lu ma am jox naa ko yenent Yàlla Muhammad, sama doom, samay wayjur, ci lu bér na ko ñëpp xam, jox naa ko addi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam nga bayit yi lu ma ci soxla ñu xool ndax fii Sëñ Tuubaa teg Rasulullahi Muhammad mi mu jiital muy kilifaam, teg nañ ko suñuy kilifa, lim ko jox lépp dëgmal ko te gën ñoo xam Yàlla. Gis nga fa mu tàmbalee, jottu lawul yawma bi ruuxi, sama ruux laa ko jox, wa badan ak sama jëmm. Moo tax mu ne ci xas ci géej gi damay bind xaside yi Jaayante woon ne du ma bind turam mu sell wa moom Rasulullahi Muhammad lu dul ci daagu xonq. Ma dem ba ci biir daagu xonq gi jeex, may bind fu ma war a bind yeneen Yàlla Muhammad, ma tëb ko. Sama xel ñëw na Ahmadou Bamba yaa waxoon ne mahad mahabatiyal muxtaari sayidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman muskaana li sadada. Mu rocci paaka ba mu yoroon na ko tareet ci loxo bi, muy nàcc, muy capp ci loxo bi di bind turu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen kooku fa mu toll digganteem ak boromam. Daa na wax na xasida yii na ngeen ko fonk ndax dafa mel ni sama jëmm laa dagg di leen ko jox. Dinaa wax na xasida yi nag ñooy Sëñ Tuubaa goo xam ne du tëju, du ñàkk jot, te loo ko laaj mu jox la ko boo jaaree fa nga war a jaar. Mu ne ko yaa lakka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadina lakka bil alam. Yow yonent Yàlla Muhammad, jox naa la samay kër yëpp, yaa ko moom. Waxit ne xaddi jaatuhu turaba naali yaa laytahu lahzani bi fadlihi. Yàllante woon mu gestu ma ci ngëneelam lu baax yi. Sama lex bii jël naa ko def ko laytaayu ronuk dàllam. Nga xam ne bëgg na yenent bi ba ne ñun dañ lay bëgg lalal la tapis rouge. Sëñ Tuubaa nee na bu ne woon tëll ci mbedd mi, sama lex bi laa koy jox. Bu ne tëll. Waaye nee na keroog ba may woy muqaddimatul amdaax bi ma nee washiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu muxliki safi. Nee na booba dafa seen Rasulullahi Muhammad mu ne tëll ci mbedd mi di muuñ di ñëw. Nee na keroog laa njëkk a gis ba ñu dégéej ba mu naan ko Ahmadu yaa ko doon indi, tey maa koy jël si. Ba muy woy wasiqtu bi rabbil ars. Kon kooku digganteem ak Rasulullahi lu ne la. Waaye tamit moom Sëñ Tuubaa digganteem ak yonent bi dem na ba ne bëgg gi ma ko bëgg. Xam nga mbokk yi jàngkat yi, sama ustaas yaa ngi sama gannaaw, nee nañ am na téere bu tudd Majnuunu Layla. Waa ji daa dofoon ndax ndaw su mu bëggoon. Sëñ Tuubaa dofut ndax as ndaw, daa dof ndax sangam bu tedd bi ñëpp war a bëgg. Baane li kulli man lahul maqulu anna wasilati huwa rasulu garitu min bahri mahabati rasul. Leer na ku am xel ne yonent bi laa jox sama lépp. Man lab naa garitu lab naa min bahri mahabati rasul, ci géej bëgg yonent bi. Shakirtu mandinaa bi xamri mahabati rasul, ci sàngara bëgg yonent bi. Yun chee fuaadahu yun chee fuaadi hubbu hubbul waraa. Bëgg gi ma ko bëgg dem na ba damay fàtte mbindéef yi sax. Fa kay fa laa lu tax loolu du ma dal? Wa minu xustuma jaraa, ci yonent Yàlla Muhammad laa amee lépp li di xew ñu koy gis nii. Ne Muhammadun zikruhu unshi wa mafraxati. Tagg yonent Yàlla Muhammad mooy sama wéeru waaye mooy sama mbégte. Wa nuuru xalbi wa ahdaay wa raxati, mooy sama noflaay, mooy sama leeru xol, mooy sama bëgg-bëgg, samay cër. Da nga xalbi lahu bi ita bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru lu mu ci teg Yàlla mu jismi. Kon bëgg gi mu bëgg yonent bi toujours da koy remplir. Waxit ne moom Sëñ Tuubaa zikru nabiyil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi. Moo tax ma naan képp ku tagg yonent bi da ngaa barkeelu, waaye tagg yonent bi ak di ko tagg ci ay julli ci rub Sëñ Tuubaa la. Moo ko bindal boppam. Lam teg ca bayit ba mooy zalika.